Bu ñu wax ne gaa yi dañoo contre président, waaw, nañ wax ne gaa yi itam lu tax ñu contre Yàlla? Waaye bu ñu amee sañ-sañu contre Yàlla, ñu am sañ-sañu contre président. Président bu contre suñ Yàlla, ñu contre la, ndax moo ñu bindoo ñu. Moo tax terrorisme gi nga xam ne moo xew léegi, di terroriser nit ñi ci seeni choix, loolu dafay dakk ci kattanu Yàlla ak ndimbalam, insha Allah. Tëj doomu aadama yi, bundu xataal doomu aadama yi, koo bokkalul pas-pas jàpp ko tëj ko ngir lan? Mu bàyyi pas-pasam fekk si la ci sa pas-pas. Su fekkee loolu mooy démocratie. Waaye mbas démocratie boo xam ne mayetul nit ñi li leen Yàlla may, mbas boobu la démocratie. Suñ Borom moo andi démocratie ne fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Xoolal Allah subhanahu wa taala, buur bu toll ni Yàlla ne kum neex gëm ma, kum neex weddi ma. Benn buuru doomu aadama daal di ñëw nag ne bu ma kenn weddi, na ma ñëpp gëm, bu kenn wuuteeg man, na ñëpp jaar fi ma jaar. Da ngay nax sa bopp. Bu ko defee kon mbokk yi, tey wareefu borom xam-xam yi, moo xam nag tur wuñ la mën a tuddee yow borom xam-xam bi, nan la tuddee oustaz mbaa sëriñ daara mbaa ñu tuddee la xalif général ak nangam ak nangam, tur yi bëri na, sëriñ, imam, njiitu association, njiitu tariqa. Yéen borom xam-xam yooyu, commencé nañ di leen terroriser ne lan yu mel nii bu ngeen ciy wax daañ leen doyadal, daañ leen saaga, daañ leen tuutal. Waaye ki doyadal Yàlla, saaga Yàlla, weddi Yàlla, boo bañee mu doyadal la, weddi la, saaga la, doo mën a ànd ak Yàlla. Ñaata ñoo weddi Alquran? Suñ Borom woote ci Alquran, ñaata ko weddi? Ñaata ñoo weddi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam? Kenn mënu laa wax nu mu toll. Te nag weddi Yàlla ak weddi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la muy tekki mooy ñaar ñooñu li ñu wax amut. Yow nag nga bañ ñu ne la li nga wax amut. Ba tax na nga ne kon nag man damay far noppi, ndax su ma waxee ñu saaga ma mbaa ñu ne ma na da ngay nangam. Fàttalikul ne sa Borom lañ ko njëkk a wax, sa yonentu lañ ko njëkk a wax. Maa yuqaalu laka illa ma qad qiila lirrusuli min qablik. Luñ la wax rek waxoon nañ ko ku la gën, luñ la def rek defoon nañ ko ku la gën. Bu dee tëj, tëj nañ ab yonentu, ay yonentu boog. Bu dee rey, rey nañ ay yonentu. Bu dee wax ju ñaaw, wax nañ ko ay yonentu. Yow nga ne kenn du la ko wax, sa diina jaralu la ko. Loolu la muy tekki mooy lam jaraloon sab yonentu sallallahu alayhi wa sallam, yow jaralut la ko. Ko defee kon yii ay xeeti mbir la yoo xam ne ay settantal la. Boo gisee nag ñu andi ko ci sunu xutba tey, junj naa ko léegi ne dafa am ci jamono yii nu toll benn recrutement bu mag bu yaatu boo xam ne ñu ngi koy recruter ay saagakat, ay mercenaires. Waaye ay mercenaires yoo xam ne ci wàllu saaga rek ak xaste ak wax lu ñaaw ci lañ leen di fay weer. Jubluwuñ ci lenn lu dul saa yoo jógee bëgg a yee jaam ñi, ñu dal ci sa kaw ak ay xaste ki saaga, taw ko ci sa kaw pour nga deltu gannaaw. Déedéet, ñooñu duñ deltu gannaaw. Ñooñu la gën a rëy ci luñ leen di def mooy rey, te rey du leen tax a deltu gannaaw. Kon ku yaakaar ne ay saaga ak i xaste ak i tuutal mooy tax ñu deltu gannaaw, da ngay nax sa bopp. Lekkal sab xaalis nag, ka la ko fay dana la ko fay, nga lekk ko, nga yor sa làmmiñ wu ñaaw di ko wax ci kilifa diina yi, ñoom ñuy continuer seen mission rek ba abadal abidin wa dahra dahirin. Yal nañu Yàlla def dëgg-dëgg jullit. Baal nañ ñëpp àq, baal leen ñu àq. Yal nañu Yàlla nangul koor yi, nangul ko jullit ñi yëpp. Yal nañ ko teeweewaat ay at yu bëree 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 bëri. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ko bokkoon daaw te Yàlla def ren ñu jiitu, ñoom ñëpp yal nañ fekk yërmande Borom bi. Way feebar yi, yal na suñ Borom saafara leen. Borom yitte yi yëpp ak yitte jaag nu mu mën a bindoo, suñ Borom moo mën a faj ay yitte, yal na ko faj. Yal na Yàlla def jullit ñi benn xol, boole leen benn jëmuwaay.
Seen diina gënal leen seen bakkan, seen diina gënal leen seen bakkani njaboot, seen diina gënal leen seeni alal. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi.
Wéy leen di abonné ci suñu chaîne bi di Fafa TV.